Mais lenn laay wax, man je le dis personnellement et je le dis aux responsables de Pastef: man Mollah Morgun, j'ai jamais eu de problème ak moom. Jour bi mu génnee ne day jël photo Ousmane Sonko def la mu def, man ci laa raxasu ci ay bagaasam, parce que man xam naa luy nekk patriote. Am na loo xam patriote du ko def. Dem wëlbati ko nag def say période bu am noo ko expliquer, ñenn ñi gëm ko, ça n'engage que nañu moytu jël projet bi di ko dénk ay chroniqueur, di ko dénk liveur, di ko dénk kii, jox leen benn dayoo boo xam amuñu ko. Parce que gars yi après relation yi ngeen di am ak ñoom la ñuy utiliser pour crédibiliser seen bopp wala légitimer ñoom li ñuy def. Et li ci garaaw mooy vous allez avoir vos militants sympathisants qui vont aller suivre des choses yoo xamante ni ça n'a rien à voir avec le projet. Saaga, vie privée, diw moo def lii, diw doomu diw def lee, dew kii moo baax tey nga saagu ko, 2 minutes après moo bon. Ousmane Sonko la mu def jooy def na nii vidéo kii affaire ba foire. Non, man maa doon teg dil. Waaw, non, man maa gis nga sama waa ji, gis nga nit da ngay nite quoi.
Oh, en fait, xam nga parfois di nga di ànd ak nit di xeex benn affaire, nekk ci benn affaire quoi. Di nga di ànd ak nit ngeen nekk ci benn affaire, yow nga yaakaar ne ki nga nekkal ci affaire bi nii yéen a bokk benn cause bi ngeen di xeex quoi. Fekk yéen ñaar bokku leen cause bi ngeen di xeex. Moom intention bi mu am ak yow intention bi nga am du benn quoi. Genre boobu noonu mooy genre Mollah Morgun bi nii. Gis nga patriote yi, cause bi ñu doon xeex ak Mollah Morgun moom intention bi mu am du benn de. Man nag Mollah dama ko teel a détesté. Gis nga Mollah, jour bi mu njëkkee génne photo président Ousmane Sonko laa raxasu ci Mollah ba set wecc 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 wecc. Gis nga ni su fekkente ne da nga wax ne da nga gëm cause, bëgg lu neex nit war na tax ngay jël mbalit di ko xëpp sa bopp. Te Mollah loolu la def, nee na daf doon protéger Ousmane Sonko ba tax na mu jéem a jël photo Ousmane Sonko monté ko pour yàqu ko. Ok, nit ki soo koy protéger da nga koy yàq ba pare doo koy protéger. Man gëmuma loolu quoi. Man depuis boobu léegi nag laa pale ci Mollah Morgun. Gis nga Mollah Morgun, man dama Mollah amul li muy wax, amul sens. Man Mollah, man c'est que masuma sow Mollah quoi. Mollah lu muy def saaga waay juri jàmbur yi. Mollah laa gis ci paa boo xam ne paa Mollah Morgun du xale de, paa la boo xam ne saaga waay juru jàmbur yi, dugg ci menaces yi jàmbur yi, di naan day rëbb dëmm, affaire yu ñàkk fayda yoo xam ne xale yu ndaw yi sax duñ ko def. Mollah Morgun yooyu lay def. Ñu ne day xeex pour projet bi, loolu du projet bi. Gis nga li muy def nii yépp ay menaces la. Gis nga Mollah Morgun mooy genre yi nga xam ne nii xolal boo leen joxoo rek wala boo leen boolewul ci mbir mi rek ñu commencé ci xëpp suuf. Billaay walaay, Mollah Morgun mooy genre boobu noonu. Mollah Morgun lépp loo xam ne nii daf koy wax rek du loo xam ne nii lu mu gëm la quoi. Li muy wax gëmu ci dara dara dara. Mollah Morgun suy wax nga xool bëtam yi sax nga xam ne kii li muy wax tricheur la. Fii la jàppoon benn boy vigie, lu ne mu jàkk ko quoi, lu ne mu wax ko. Mais après bi ma gisaatee mu dajawaat ak vigie ngay di wax ba comme benn gamine boo xam ne ni sa waay mooy loolu quoi. Ma ne non, attends, nit ki nan nga mën a waxee moom ni tey jii mu ñëw ngay baisser les yeux quoi. Nit lépp loo mënti wax da nga koy gëm nekk ci. Su ma demoon ba tegaat la bët sax, li ma la waxoon loolu laay waxaat quoi. Parce que nit da ngay am gëm-gëm. Mais Mollah Morgun mooy genre yi nga xam ne nii amuñu gëm-gëm. Ñoom lu leen traversé rek dañ koy wax. Mollah Morgun du wax xam-xam, amul xam-xam bu muy wax. Ay menaces lay def, ay nettali, dégg dara nettali, parfois di inventé loo xam ne existé wul. Mollah Morgun, patriote yi ñoo war a rocceeku ci moom. Li muy wax gëmu ci dara, fen rek lay def. Lu mu wax du dëgg. Mollah Morgun li muy wax dara du ci dëgg, fen yi kese. Bërki démb la attaqué Abbas Fall fii, saago ko, wax ko du n'importe quoi. Abbas Fall kañ la nekk ministre? Abbas Fall député la nekkoon.
Abass Fall bi mu fi nekkee ministre léegi, est-ce que matagul na weer? Abass Fall mën na ñëw nekk ministre même pas un mois, 2 mois, bëgg fee signer ay convention. Kon convention yi, kon xam nga lu mu fi fekk la. Mais yow, nit ki ñëw fekk fi dara, xamoo nu mu demee, nga toog fi nga toog, taal sa téléphone di daggal nit ki ay saaga yoo xam ne tegoo ko fenn. Patriote yi ñoo war a yeewu di xool ñi ñuy topp, mais ku wax rek ñu topp la. Mollah Morgun amul lenn lu muy wax lu muy apporter Sénégal, amul dara lu muy apporter Sénégalais, dara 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 dara, lu dul fen ak wax lu dul dëgg ak yàq dara nit ñi ak saaga ndey. Pas boo xam ne yow da ngay taal sa moromu doom yi sax rus nañ taal seen caméra di dagg ay saagay ndey, mais Mollah Morgun moom day toog di daggal nit ñi ay saagay ndey comme nii quoi, te doo leen def, duñ ko def dara. Léegi kooku la gars yi bëgg a jox importance, da ngeen koy bàyyi ci el bi toog di ko seetaan. Mais sénégalais parfois ñooy jël nit yóbbu ko foo xam ne ni vraiment nit ki àggul foofu. Après nag kooku mooy wàññi ko di tirer ci seen kaw. Nañu xoolaat suñ bopp. Fii ku fi am doole rek, gars yi ñoo la poussé, ñoo la yóbbu foo xam ne nii àgguloo fa. Mais leer na leen ne Mollah Morgun li muy wax du xam-xam. Mollah Morgun di toog di wax ci benn sujet, ay nettali, ay lii, ay wax fii, wax ci nit kese. À part loolu noonu amul beneen programme. Nañu yeewu.
Yow Moustapha Diakhaté, xasuma la de, waaye xaw ma looy def ak sa kanam gi mel na fataay 4300. Moustapha Diakhaté, nga ne ragaloo kaso, wax ñu la nu waxoon. Gis nga, boo nu waxee la nu waxoon, ay xale yu ndaw yoo mën a caatloo ñoo lay réglé ba nga mel na montar. Yow dafoo, yow journaliste bi dangaa baax rek. Yow mi naan ka ndax amul ku mu waxal. Moustapha Diakhaté amul kenn ku mën a waxal. Du ay magam ndax juboowuñu, du ay rakkam ndax juboowuñu. Moustapha Diakhaté, dangaa mës a dégg ñun la kee mooy xaritam, dem leen seeti ko fa, doo ko dégg. Moustapha Diakhaté doo toog ba mu ni la ma doon defal sama yaay wala la ma doon defal sama papa, doo ko dégg. Moustapha Diakhaté benn yoon la mës a tudd ay waajuram, te booba yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ñu ñaaw. Moustapha Diakhaté, fii boo réglé wul, fii dafa soppeeku de. Macky Sall nekkatu fi de, fii dafa soppeeku de. Fii ñeneen Antoine Diome ak ñooñu nekkatu fi de. Fii boo réglé wul, dañ lay réglé ba nga mel na montar ni kakk di sonné di réveil 5 heures du matin. Yaru yàgg fi nag mu yaroo sago baaxul.
Gis nga situation réew mi fi mu toll, am na ñu bari da leen di jaaxal, mais ku xam dëgg ni réew mi doxee xam ne Sénégal situation bi nekk ñu nekk dund nii, c'est ça qui est normal, c'est ça la réalité. Ba leen di dund ci loo xam ne ce n'est pas le moment, maanaam jotagut. Sénégal dundu bànneexam jotagut, parce que dañoo traversé lu bari. Képp kuy taxaw naan la réew mi neexut, bi muy neex xanaa fi li nga nekkoon nekkatoo ci. Bi muy neex, est-ce que ci li nga ne woon yaa nga ca ba léegi? Ñi daan gundaan daan di noos di sàcc, wala ngay ànd ak kuy sàcc, ñu lay may ay privilège nga ne ci boobu réew mi neexoon na ci yow kay, mosuñ koo ŋànk kay, kenn mësul dégg ne réew mi naqari na instant boobu. Mais dem ngeen ba seeni mbir tagga témbe, lépp taxaw, parce que lu tax sàcc amatul, ku nekk li nga liggéey yaa moom. Gisoo leen médecin bi kaas, gisoo leen enseignant yi kaas. Képp ku daan liggéey te li nga daan liggéeyee li del di la lew, yaa ngi ciy terdu ba léegi, yaa ngi ciy ter di ci teral ñi nga ci mën a teral. Kon où est le problème? Sénégal guddi ñu toll nii, guddi yi mooy guddi yi normal. Lan ngeen bëggoon? Gouvernement bi ñëw fii di leen tuur xaalis, di leen tuur lëndëm, di leen maquiller ba ngeen gis, alors que amul biti intérieur. Loolu ngeen bëggoon. Mais réew kenn du ko make up, déedéet, dañuy def d'une manière naturelle. Te Sénégal dafay avancer d'une manière naturelle, pas ñuy artificiel mbir yi di ko politiser, di dor ay stade ak yooyu noonu. Non, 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 il faut des réformes de base, de vision, de clairvoyance. Li ñu leen won nii da leen doyut, li leen gouvernement bi leen won nii da leen doyut. Jox leen àq, jox leen gëdd, def leen ay nit, parce que dese woon ngeen a nite, jàppoon ngeen ne képp kuñ jox ndomba tànk dépassé na doomu aadama, kenn mëntu ko wax lu ñu def. Mais dañoo changé xar kanamu Sénégal te day gën di changé. Ma ne fi réew mi toll, Sonko la ñu jox bopp, Pastef moo koy doxal te projet bi far force day àgg.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziare bu baax. Message bi nag, ñi critiquer gouvernement wu Sénégal ak le ministre Abass Fall, di critiquer projet bi muy expliquer Qatar ak ñi nga xamante ne gars yi ñu ngi wax pour ñu dem Espagne, ay nit yu nga xamante ni ils sont pas de mauvaise, ils sont pas de bonne foi. Pour ñoom, seen xalaat rek doy na leen. Parfois dañuy critiquer pour critiquer. Ñenn ñi moom, man je ne les comprends pas. Ku mel ni kii, waxoon naa ko ci moom te dinaa ko waxaat. Gis nga kii, man c'est quelqu'un que je comprends pas. Il se croit plus malin que les gens, alors que moom li muy critiquer sax, moom loolu la def, parce que dafa jàng, nee na ba am ay diplôme, mu ngi États-Unis di exercer métier bu nga xamante ne pour man facilité sax moo ko ci dugal. Tey mu am fit ak audace su taxaw di critiquer jeunes yi ñu war a jël yóbbu leen Maroc, yóbbu leen Espagne ak ñu war a dem Qatar, mu koy critiquer d'une manière où man duma ko comprendre quoi. Mon frère Maf, ressaisis-toi. Nga xam ne gis nga yow waroo critiquer kenn ku nga xamante ne dafay jóge Sénégal di dem, parce que yow loolu nga def. Yow da nga bàyyi Sénégal dem di xooli lu gën loo mënul am Sénégal, nga mën ko am ci beneen dëkk pour teral sa famille. Gis nga loolu, beneen nit warul am xalaat boobu, yow nga ci am beneen wax bu wuuteeg bi mu xalaat. Déglul fii: plus de 14 000, je dis bien plus de 14 000 travailleuses marocaines dans le secteur agricole. Un programme qui s'inscrit dans le cadre de la stratégie nationale de mobilité professionnelle internationale et en prolongement à la coopération renforcée entre les deux royaumes, l'Espagne et le Maroc. Yow tey bu ñu demee ba Maroc di déployer 14 000, je dis bien 14 000 jigéen ñu nga xamante ne dañuy dem ci champs yi di liggéey pour ñu fay leen, Sénégal war koo def, ngeen taxaw bëgg a critiquer le Sénégal comme si Sénégal dafa nekk au-dessous, dafa nekk ci kaw Maroc. Le Sénégal n'est pas au-dessous du Maroc. J'espère que loolu xam ngeen ko. Donc bàyyiwaat leen seen critique yi. Déglu naa la bërki démb ak la patriote, boole woon naa leen benn vidéo yéen ñaar. Léegi moom dina xam ne yow fi ma la doon wax foofu nga nekk. Gis nga gouvernement bi, mënuñu xeex ba ñu teg leen fii. Même buñ leen di critiquer, dañ leen a war a critiquer positivement. Man de bañuma ku leen critiquer, parce que su ma gisee lu ma critiquer, dinaa ko critiquer. Mais gis nga, lépp lu ma critiquer ci gouvernement bi, dinaa fexe ba mu nekk lu nga xamante ne képp ku ko dégg dina xam ne lii c'est raisonnable. Mais Sénégal ak fi mu toll, nit ñi bëgg dem bitim réew, gouvernement bi mënuñu tere nit ñi dem, parce que déjà ñu ngi doog a ñëw te ba def defaguñu lu nga xamante ne tegaguñu lenn lu nga xamante ne tey war nañoo mën a téye ndaw ñi. Dégg naa démb ku ne ndaw ñi jóge fii dañuy dem pour bay, dañuy dem pour bay, xawma dañuy dem pour huit. Mais gis nga Sénégal, secteur privé bi tollagul fu mu mën a téye ndaw ñi ci réew mi. Non, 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 c'est très difficile. Xam nga ñan lañ mën a téye? Ñi nga xamante ne ñoom amaguñu objectif u dem. Mais gis nga, képp ko am objectif pour dem, du secteur privé bi ñoo la fii téye, parce que le secteur privé déjà n'est pas fort, salaire yi baaxul.
Salaire yi entreprise yi di fay fii, foofu laay interpeller gouvernement bi. Gis nga, bu ñu bëggee ndaw ñi am bëgg-bëgg toog ci réew mi liggéey, il faut ñu dem wax ak secteur privé bi, parce que salaire yi nit ñi di fay Sénégal, c'est des salaires de merde. Yow mënuloo di liggéey ci entreprise ñu lay fay ay 70 000, 80, 100 000, 100 000 francs. Tey célibataire sax, ñu baal ma sax, mënu ci dund. Mais léegi imagineel tey ñu lay wax ay appartement 150 000, nga bëgg a fayeeku salaire u 100 000. Est-ce que vous comprendrez bien? Vous comprenez bien? Voilà, loolu laa ci bëggoon a wax. Di interpeller waat sama frère ne ko wax ju bëri ji jaru ko, jàppal ci sa liggéey, nga bàyyi ñeneen ñi ñu jàpp ci seen liggéey. Ku nekk Yàlla wërsëg lim la wërsëgal, nga jot ci ci jàmm. Moo gën yéen ñi ngeen di def nii, parce que amul benn njëriñ.